Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim bu baax a baax, di ziar waa Saxum Touba.net, di ci jiital kilifa gi Cheikh Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ko ñaanal ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi mu nekk, te Yàlla nañ ko ànd ak moom te ame ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, di topp sàq mi te di topp jàng di itam, di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp ak tawféex, te suñ borom musul ñu, musul njaboot yeeg, defal ñu sutura ak xéewal, barke borom Tuubaa. Ñoo ngi am mbégte bu baax di dellusiwaat tey ci jàngatu tey bi nga xam ne dañ koy jëmale ci keppaar gi nga xam ni sëñ Mor Touré moom la doon def. Ñu ngi koy ziar bu baax moom it, di ko jaajëfal ci yitte ji mu am ci liggéey bi ak ci reportage yu am solo yi nga xam ne mi ñu koy indil, nga xam ne bu ci nekk di nga ci jànge loo xam ni lu am solo la. Waaw, ndax itam ni mu koy defee rek, yaakaar naa ne dara yitteelu ko lu dul mbirum Serigne Touba, te daanaka reportage yëpp rek booy xool ci yoonu murit la. Waaw, même bu dee mbir yoo xam ne lañ ciy laaj ay saafara ak ay leeral, da nga ciy jàng itam, maanaam mbooru yoonu murit da nga ko ciy jàng lu bari, da nga ko ci xamaale. Waaw, nga xam ne tey mu indil ñu ci ndox mi, ndox mu neex mi nga xam ne moo nekk Daaru Njaay, nga xam ne sax yaakaar naa defoon na ci benn reportage ci jamono yële ci ñiy bënn teen yeeg ak ñi sareet yi du ndox yi. Tey nag dafa mel ne nag borom dëkk bi ci boppam doomam la seqal waxtaan, ña fa dëkk ci boppam, nga xam ni waxtaan wu am solo la, ndax ku ko dégg rek di nga xam ni foofu daal maanaam cosaan la boo xam ni fu jara sax seeti la, ndax bu dul dara teen bi nga xam ni Serigne Touba moo ñaanoon ci suuf si joxe ko ba teen bi bënn, nga xam ni foofa ca la teen yëpp jóge ak ndox mi, ndox mu neex mi. Nga xam ni tey ndox yi nga gis yëpp ci àdduna ñu koy jaay, neex gaa tax. Waaw, waaye nag foofu nga xam ni daf fay génn naturellement, waaw, ndox mu neex. Waaye boo seetee liñ ci mën a njëkk a jànge rek mooy loolu. Ñaareel bi mooy daanaka sëñ bi Njaay indi na ko, nga xam ni mooy jafe-jafe yi nga xam ne dëkk ba am na ko, maanaam seetaan guñ leen saataan ci wàllu administration yi nga xam ne ñoo doon waroon a jàppale. Waaw, waaye rek balaa boobu géographiquement rek jàng nañ ci ni Daaru Njaay fi mu féete, nga xam ni sorul, mën nga ne soriwul Mbàkke, dafa diggaloo Kayel, soriwul Touba itam, nga xam ni ba léegi titre foncier Touba bi daf ko ëmbaale. Waaw, nga xam ni ci Touba la, ci Touba la. Nga xam ni kon foofu da nga fiy xam ne rek Touba màgg gi muy màgg moom yéeme na ak fi ko nit ñi foogee, ndeke weesu na foofu. Waaw, weesu na foofu. Kon dëkk bu jara seeti la, ndox mu jara barkeeloo ngoog. Waaw, waaye nag jafe-jafe yi nga xam ni moom lañ am ci autorité yi lañ seetaan, ndax daanaka booy xool maire yi Mbàkke moo ko xaw yilifaale daal. Waaw, bu dul loolu tam maire Touba mel na ni am na fa sañ-sañ itam. Waaye dafa am lu am solo loo xam ni sëñ bi daf koo indi ne maanaam bu fekkoon jàppale nañ leen nañ leen war a jàppale, liñ doon wax keroog rek, maanaam exode rural liñ koy tuddee, maanaam ndaw dëkk bi wala waa dëkk bi jóge fa di seeti feneen, di liggéeyi feneen, te ñu mën a am liggéey foofu jariñoo ko ba àdduna sépp di leen fa fekk si. Waaw, loolu nag dafa mel ni boo ko seetee li ñuy faral di wax rek, ñun suñu nguur yi malheureusement daanaka yu bari du leen soxal, wala bu la balaa mu leen di soxal rek day am lu ñu bëgg, muy élection, bëgg ku leen votel, te su boobaa lañ lay wax duñ ko sàmm. Waaw, dañ ko sàmm, maanaam lañ lay wax sax duñ ko def, waaye dañuy ñëwaat jaar ca ginnaaw def loo xam ni sax yow da nga ko doon bañ. Loolu mooy daanaka dafa mel ni sëñ bi Ndiaye wax na ne dafa nañ fa benn zone boo xam ne dañ fay verser ndoxu wanag yi, waaye lañ waxoon ak ñoom sart ya sàmmante wuñ ko ak ñoom.
Ba noppi mbir ma ba mu feesee dañoo jaar ci gannaaw bënn miir ba nga xam ne day rogalaat ña dëkke wet googu sax xet gi da leen di sonal far benn yoon. Te loolu am na nuñ ko doon traité, da leen di jariñ ci tool yi, maanaam ndox mi day mujjee sell, ñu utiliser ko comme lu mel ni engrais. Waaw, kon loolu dañuy xamal ni rek maanaam ñi ñu jiite ak maanaam ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu politique war nañoo yeewu ci seen mbir. Man nag li ma ci jàngate mooy maanaam ci mbirum Daaru Njaay ak ndox mu neex mi, jàpp naa ni jot na ñoom ci seen bopp ñu am beneen gisin. Waaw, jot na ci seen bopp ñoom ñu am beneen gisin. Beneen gisin bi mooy lan? Maanaam lu amee solo noonu nga xam ni ñi àdduna yépp dañ koy soxla muy ndox, rawatina ndox mu neex, nga xam ni Mbàkke gi yépp boo ko seetee foofu la ñuy jënd ndox mu neex ba Touba, ndax Mbàkke duñu naan ndox mu robinet mi, ndox mu neex mi la ñuy jënd ci bidon yi nga xam ni borom sareet yi ñu ngi koy duy di ko indi. Waaw, kon nga xam ni loolu buñ ko saytoo nañ ko war a saytoo mu demee na mu war a demee, yaakaar naa ni koom dana fa juddoo te waa dëkk bi dinañ ci gis seen bopp. Ndax bu ñu toogee rek ñoom di xaar maanaam gouvernement wala dara wala borom xaalis yi nga xam ne ñu ngi wax ñu indil leen ndimbal, yaakaar naa ne loolu day xaw a yéex. Waaw, day xaw a yéex. Ndax benn mooy comme niñ ko waxee rek, maanaam bu fekkee ñi nga xam ne ñooy politique, bu fekkee ñooñu la ñuy xaar, lépp luñ leen wax ngir bëgg seeni carte tax, te bu loolu weesoo dootuñ ko sàmmante, seeni intérêt rek. Kon ko ku mel noonu xam nga jarta jëflanteel. Bu dee wàllum ki nga xam ne maanaam xaalisam la yor, am xaalis bu bari war a investir, kooku xam nga bu ñëwee dafay am lu muy bëgg. Maanaam lu muy bëgg mooy daanaka suuf si daf cay bëgg am sañ-sañ. Te loolu bu fekkee ña fa dëkk amuñu fa benn sañ-sañ, fexewuñ ba ñoŋal seen suuf ba aar ko ba nga xam ni képp ku leen fa fekk ñoom ñooy moom seen suuf. Xanaa kay dañuy xool nan la ñuy lëkkaloog yow liggéey, nga gis ci sa bopp, ñu gis seen bopp. Ku mel noonu tam jëflante ak moom da nga ci xaw a tey. Léegi nag li ci am mooy jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo fa dëkk fi mu toll nii nii nii, ndax àdduna yépp ñi nga xam ne ñoo développé wu, maanaam tooguñu di xaar gouvernement rek. Waaw, dañoo yëngul seen bopp ba nga xam ni gouvernement bu leen fa fekkee baax na, bu leen fa fekkut baax na. Waaw, li ñu mën a def rek mooy jàpp naa ne ñoom seen bopp fi mu toll nii ñu booloo. Ginnaaw Yàlla dogal na ndox mi foofu neex na, ñu booloo seen biir ba nga xam ni dinañ mën a am seeni maanaam seeni fond bopp. Ndax loolu lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Ndax leneen keneen di financer di am sañ-sañ ci ñoom muy maanaam boo ko seetee muy borom xaalis bi war a politicien bi, ñoom ñi nga xam ne ñooy joomu dëkk ba dëkk fa dañuy toog waxtaan, maanaam tëral seen projet bopp boo xam ne nag duñ ko yàkkamti. Ndax àdduna bi yëpp boo gisee ay projet de long terme ngay gis, ñoo xam doomu dëkk bu doomu dëkk bi yëpp ñu dajaleen fu waay mën a nekk, ñu ne kat doomu dëkk bi nañuy joxe nangam par weer, ñu koy denc. Léegi bu fekkee ab teen lañ bëgg wala ab tool wala foo xam ne dañ fay yar ay ak jur, poulailler yi indi nañ ko ci, wax nañ ko ci, sëñ Mor laaj na ko, mu ne dañu fay jar te climat bi nangu na ko. Bu ko defee ñu tëral seen projet, xam coût yooyu yëpp ñaata la, bañ koo yàkkamti, seen doomu dëkk bi ci boppam di cotiser di def loolu ba mu mat benn mbir. Bu ko defee su boobaa li ñu bëgg a def ñoom dinañ ko def, te duñ ci jël xaalisu kenn, duñ ci yaakaar kenn, te kenn du jël seen suuf. Ndax ni ma ko waxee fi mu toll nii jamono bii gis nañ fi ba tàyyi suuf yi nga xam ni ñu ngi koy nangu ci waa àll ba sax. Waaw, nga xam ne dañ leen fay fekk jël seeni suuf ci luñ sañ te bañ. Waaw, da leen koy jaral ba bëgg cee jël seen bakkan. Kon yu mel noonu fi mu toll nii war naa yee nit ñi ba nga xam ne ñi nga xam ne am nañ suuf yoo xam ne yu nangu la, am fa ndox mu neex, ñu taxawee beneen taxawaay te bañ a toog xaar borom doole yi nga xam ni mën nañ faa ñëw ngir bëgg faa liggéey. Waaw, ndax dafa mel ni reportage bi sëñ Mor njëkk a def, gis nañ ñoo xam ne jóge nañ feneen Maanaam ñëw foofu dëkk si fa ngir rek ndox mu neex mi. Kon loolu alerte la boo xam ni moom buñ ci yeewoo rek xam ni fii mën naa am avenir ëllëg. Kon waa dëkk ba ci boppam ñoo war a booloo xool nan la ñuy saytoo di def seeni cotisation ñoom. Bu ñu bëggee ab teen, def seen cotisation ba mu mat teen, ñu bënn ko. Bu ñu bëggee tool, def seen ay cotisation ba mu mat tool, ñu dajaloo boole ko, parce que seen projet bopp lay doon. Du doo xaal multinational, ab tubaab wala partenaire bu jóge fële ñëw financé la, déedéet. De mën nañoo financer seen bopp, ndax bu ëllëgee mooy tax doomu dëkk ba toog ci dëkk bi, naatal dëkk bi, gis ci seen bopp. Bu ko defee li ñuy wax daaray Alxuraan yi fa nekk déjà, ay nit a nga fay jàng Alxuraan di fa génn di nekk ay ilimaan. Yooyu yëpp bu fekkee maanaam mën nañ seen bopp, dafay doon dëkk bu naat boo xam ne ñëpp dañ fay mën a jubal si ñëw di fa barkeelu sax ci teen boobu ngir ñaan gi nga xam ne Serigne Touba ñaan na ko fa ba teen bi bënn. Kon yaakaar naa ne wet googu lool moo ci jara jàng. Waaw, ndax booy xaar rek borom doole wala gouvernement wala koo xam ni administration la ñëw defalal la sa mbir, loolu day yéeme. Ndax mel na ni yoon yi neexul, charrette yi fay jaar dañuy sonn, oto yi diisaay gi dañuy dagg yoon yi. Waaw, kon dëkk la boo xam ni jàngee nañ ci ne dëkku Alxuraan la, dëkku daara la. Ndax mel na ni sëñ bi wax na ne ñi fa ñiy jiite njaareem ñu ci bari jaar nañ fa jànge fa Alxuraan, fa lañ jànge Alxuraan. Daara yi fa nekk itam limal nañu ko. Kon mooy muy dëkk boo xam ni dëkk bu jara fonk la. Waaw, dëkk bu jara fonk la. Waaw, boo xam ni daal wax dëgg Yàlla daanaka jarul ñuy xaar keneen di ñëw di leen dooleel. Waaw, dafa mel ni ñoom seen bopp li nga xam ni mooy li moom la ñuy wax matière première, ñoom dañ ko am ba noppi, te ku nekk loolu ngay soxla. Fi mu toll nii àdduna boo wëree, bu dee ci dëkk tubaab yi, boo génne woon li privé yi moom, daanaka dëkk bi dara du ci des. Gouvernement yi moomuñu dara, privé yi ñooy def seeni mbir ba am seen xaalis embauché nit ñi. Ndax boo gisee Europe, dëkk yi nga xam ne lu mel ni Italie, industrie bi ni mu développé, ay privé rek ñoo ko moom, ay privé rek a ko moom. Ngoo xam ni bu ñu leen nettalee seen jaar-jaar fa ñu déparé presque zéro, ñaari nit foo ci gis ñaari nit ñooy bokk. Bu ñu demee ba mu yàgg affaire yi développé, nga gis keneen ki dem sosaat leneen, mu gën a nekk industrie bu mag. Bu ko defee nag yooyu mbir yooyu yaakaar naa dañ ko war a jàng tàmbalee def ñu nit, bañ a xaar état rek, maanaam bañ a yaakaar ne da ngay am ay millions yu bari soog a tàmbali. Ndax Daaru Njaay dafa mel ni loo am fi mu toll ni lu mu tuuti tuuti mën ngaa tàmbali. Waaw, ndax ni ko sëñ bi waxee, sëñ Njaay ni mu ko waxee rek, yaakaar naa ni doomu dëkk bi nga xam ni dañuy dem Dakar wala fenn, ndax moom ci boppam mel na ne demoon na fu mel ni Mboro di fa bay bayum ndër. Kon expérience boobu mu am, bu ko exploité rek, bañ a xeeb dara, yaakaar naa ni mën nañoo dem ba mu développé, jural leen mbir yu baree bari bari bari, ba ñu dem ba nga xam ni lépp li ñu soxla, ndax àdduna bi avancé na. Gis nga roose goutte à goutte yi, wax nañ ko ci émission bi. Waaw, yooyu yëpp kon Yàlla baaxee na leen suuf su nangu, am ndox mu neex, nga xam ne day balle ci suuf si nga dëkk. Waaw, nga xam ne loo soxla yow doo ko jéegaane arrosé. Bu fekkee jur gi nga yar, poulailler ak yooyu, jamono bi nangu, maanaam environnement bi nangu na ko. Kon la ca des rek mooy tàmbali. Te dafa am lu am solo loo xam ne nit ki àdduna fii ak tàmbaliwoo mbir rek doo gis expérience, maanaam doo ci jànge. Waaw, ndax tey dama lay wax rek, maanaam bu ñu xaaroon koo xam ne dafa xam mbir yi ñëw am dooleem daal di exploité, bu ñu xaar mukk ni dañ ciy gis seen bopp, lépp lu mu fay am da koy delloo feneen. Waaye ñoom tey bu ñu booloo ba def système bii nii, lu ñu am rek Daaru Njaay googu lay des, te développement li ko wër lépp lay doon. Waaw, nga xam ne fu waay jógee da nga fay ñëw, maanaam di barkeelu ba noppi di fa jënd si, moo xam salaat la, moo xam tamaate la, moo xam ganaar la, moo jële fa ndox mu neex, yooyu yëpp nga xam ni waa dëkk bi ci boppam ñooy dem ba moomal ko seen bopp. Muy lu am solo loo xam ne jàpp naa ne noonu la ñu war a gisee mbir yi fi mu toll nii, te bañ a xaar ci état. Waaw, maanaam fàtte leen daal, ndax koo xam ne daf lay dig ay yoon, lam lay dig du ko def, te yow li nga yor ñëpp soxla ko, tey mooy sa suuf nga nekk fa, jéggaani woo ko. Ah, loolu nag jóg day jot, maanaam demal sa bopp. Waaw, loolu daal laa xam ni loolu lañ ci jàngee muy lu am solo. Bépp gox nag bu mel ni Daaru Njaay war a ko jànge ci loolu. Waaw, war koo jànge ci loolu.
Ñu ciy gisee rek ni maanaam barkeb Serigne Touba moom lu Yàlla nangu la te lu Yàlla yaatal la. Ndax gis nga Serigne Touba ni mu daan jàngale mag ñi mu tasoon ci dëkk yi. Waaw, dëkk boo dégg mag moo xam ne xam na Serigne Touba wala fekk na jamonoy Serigne Touba rek, dëkk ba mu nekkoon day naat. Ndax sëriñ bi moom ku jaxasoo wut ak moom ba mu defar la yeewi la tam jox na la ñaanam nga yóbbu ca dëkk ba nga xam ne moom la fa la bëgg daal, te barke bi dalay topp, te gis nañ ko ci Daaru Njaay. Kon macha Allah, émission bi am na solo. Ñoo ngi jaajëfal sëñ Mor bu baax a baax, di ko ñaanal tawféex ci liggéey bi, di ñaan sëñ Moustapha Diakhaté Yàlla na ko suñ borom defal ngërëmal Sëriñ Touba, ñun suñ borom defal ñu ko. Ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.